Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu wassalaamu ala nabiyi rahmati wa kaashifi algummati wa shafici alummati wa ala alihi wa sahabatihi al a'immati wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi alqiyaamati. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu njaay yi ca xaraam. Limaloon naa la ci 22, ba tëjee woon ak yow ci 23 ci wàllu njaayam cigarette ak yi ci aju, la ca boroom xam-xam yi wax ca wàllu xaraamal ko. Boo demee ca Seydil Hadji Malick, Yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi, ci téere bu ñuy tuddee Ifhamul Munkiril Jaani, def na ca gëstu bu rëy bu yaatu boo xam ne dana jariñ bépp jullit bu ko liir. Wax ca ña ko xaraamal ak fuñ ko teg. Seydi Ahmad Tijaani ca la bokk, waaye tekkiwu ne moo ko njëkk a xaraamal, tekkiwu ne moo njëkk a wax ne xaraam na. Wax tamit ñi ko daganal ak fuñ ko teg, yooyu yëpp téere ba wax na ko. Waaye ala kulli haal daal, Cheikh na Tijaani dafa wax ne rek cigarette ba ko tux ko xaraamee rek ci la jaay ko xaraam. Lu tax mu ne li anal asla qad xaruma, lépp lu cosaan la xaraam rek, jaay ko xaraam na, maye ko xaraam na, saraxe ko wala leble ko xaraam na. Ndax laata Cheikh na Tijaani di ñëw, amoon na genn góor guñ daan tuddee Mahmudul Kurdiyu. Cheikh na Tijaani bi muy xaji jaar na ca moom. Benn waay ñëw ci waa jooju di góor ak Yàlla googu di Mahmud Kurdi yu, laaj ko ne ko ndax cigarette di póon dagan naam xaraam na? Mu ne ko bàyyil ba suba ma man laa tontu, danaa ci wax ak yonantu bi, ndax moom Yàlla da ko wërsëgaloon mooy gis yonantu bi. Mu def liggéeyam rek, def listixaaram, tëdd. Ñi wan ko yonantu bi toog, saxaaba yi wër ko, am ku ñëw joxe tàngal, yonantu bi jël jëllu. Am ku ñëw yore póon, yonantu bi ne nañ ko dàq. Gaa yi dàq ko di ko dóor, póon bay wadd ak cigarette sax ba kenn gisatut ko. Waa ji xëy ne ko sama laajab démb bi moo ma tax a ñëw, lan la? Mu ne ko maa doon laaj mbiram póon. Mu ne ko xaraam na. Gis naa yonantu bi, Yàlla wan na ma ko ci melo, wan na ma ne képp kuy tux cigarette wala ngay póon ba dee tuubuloo ko, ci dóor rek ngay mujj. Li la ko wax. Cheikh na Tijaani ma ngi cay wax sax ba ne képp kuy tux cigarette ba dee bàyyiwuloo ko tuub wala ngay póon, bu ñu la suulee penku bi gedd la.
Buñ lay suul rek, bu ñuy wane gannaaw 2 minute fekk yow penku bi ma ngi la récité, nga jëblu xarfu. Penku bii nga xam ne yaa ngi ko fonk ba ñeme woo tàllal say tànk jubale ko penku. Booy jàng jublu ko, booy julli jublu ko, booy ñaan jublu ko, booy jàng alquran jublu ko. Boo dee ñu jubale la ko, bu la wanee gannaaw da nga ñàkk sa bopp yaakaar. Ku am yaakaar dana ñàkk ci yow yaakaar. Kon nag loolu Seexu Tijaan ko wax, maam Xalifa way ko ne man lam yemut wa huwa bi duxaani du suxulin yastadbiril bayta fii ma qad xakal ulama. Kon loola wér na, ñu bàyyi ci xel kon bu baax. Cigarette jaay ko xaraam na, jënd ko xaraam na, maye ko xaraam na, saraxe ko xaraam na. Loolu rek wane xaraam gi sax xel mën na koo nangu. Xam ngeen ne cigarette bu baaxoon, booy siyaare ji sëb sëriñ yóbbul ko ko, booy siyaare ji koy fonk yóbbul ko ko. Waaye ku mu ci ñun ku ne nit ku baax koo xormaal fonk ko, booy tux bu la séenee sax nga nëbb ko. Benn waaye mos na koo def di tux rek gis sëriñ Abdul Aziz gaaw nëbbu cigarette ba fay ko. Sëriñ Abdou kersa ga foral ko ko ne ko loo nëbbut yàlla nëbboo ko yonent bi nëbboo ko Malik, loo cay nëbboo Abdou. Kooka bu amoon gàcce keroog la koy baax. Waaye tamit defoon na ko di siyaare ji tafsir Moustapha ca tey ba nga yéen góor ak yàlla gu tedd googu. Nekke daal waaja koy siyaare si poosab dënn ba ngënd gang ca ngënd ak cigarette ga. Sëriñ bi ñaanal ko ni muy jugee rek ngënd ga wadd, mu am gàcce lool, nanguwut koo for, sëñ bi for ko jox ko ko. Waaye ko xam fulla la nag, ba mu demee bay génn dëkk bi rek garab gëm njëkk a dajeeg la ko jóor ngënd gi rek ngënd ga toj. Mu ne ko gàcce gi ma teg tey ci këram sëriñ bi duñu hegg àllaaxira, yow fii laay xem ak yow. Kon kooku ku baax la, bu ñëpp defoon ni moom cigarette jeex fi. Kon luñ la wax ne lu bon la, fekk deexagoo da ngay fexe nga gaaw bu deeku ca bala ngaa dee. Ndax kat boo xasee tuub, boo yàlla ku baax la mu jéggal la yépp. Boo yéexee ba dee xas ñëw nag, haa li ko des sa mbir yépp dañ koy jooyal yàlla, lu ko neex def ci yow. Bokk na ci njaay yi xaraam mennam marchandise nga jaay ko ñaari nit. Yonent bi tere na ko. Benn marchandise maa ngi nii di benn télévision, benn télé, nga jaay ko waa ji, jaay ko waa ji, wala benn pàkk ak a bëri ci pàkk yi, jaay nit ki benn pàkk jaayat ko keneen, léeg-léeg nga jaay ko ñetti nit. Léeg-léeg mu xam ci ñuy luye tool yi, jël benn tool luye ko ñetti nit, ñu dajee fa di ruut xeex. Benn kër nga jaay ko ñetti nit, ñu dajee fa di tabax xeexoo dem ci yoon. Te damay wax ne toujours suuf bu lëjee balaa lijjanti ko yàlla xam, boo muy tuut sax buy lijjanti ko du fa fekk ko ko lëjaloon, waaye bu xasee lijjanti ko tamit balaa lëjate yàlla xam. Kon menn marchandise kenn du ko jaay ñaari nit. Yonent bi wax na ko, hadisu Buxaari yu moo ko ëndeeg Muslim, mu bokk ci hadisu sumratu ya. Yonent bi ne ayuma mraatin zawwajaha waliyaani fa hiya lil awwali minhuma wa ayuma rajulin baa bayan min rajulayni fa huwa lil awwali minhuma. Mu ne génn jigéen bu ko ñaari kilifaam mayee, dafa wakkiloon ñaari nit ne ku ma gis na ngeen ma maye. Kii maye ko Casamance, kii maye ko Dakaaru, dara xewagut. Ki njëkk a maye rek moom mooy woy. Kii maye midi, kii maye une heure, kii maye midi woy. Su fekkee ne nag dara xew na, kañ may une heure xamut ko woon, kële dara xam ko ci, mu ñëw rek xaraf ba pare ñu door a xam. Kon ku njëkk gaa perte moo yéex. Waaye bu ko xamee nag dem di xaraf ci kaw kooka, dafa xaraf ak jabari jàmbur, dañ koy géttéen. Soo amagul soxna 100 yar, boo amee soxna dañ koo war a sange, dañ koo war a rey. Loolu moom la ci fuqaaw yi wax, mooy wax ji gën a wér. Yonent bi kon tere na tamit menn marchandise nga jaay ko ñaari nit. Soo ko jaayee ñaari nit daal, kan ko njëkk a jaay moom moom marchandise ma. Soo ko comme ni génn jigéen, boo ko mayee ñaari nit, kii mayee ko kële mayee ko te génn jigéen la, dara xewagut ku njëkk ka. Bu dara xewee.
Te fekk ku njëkk ki tamit ku ñaar ku mujj gi xam na ne kii may nañ ko kële, mu dem di xaraf ak moom. Boo tey tamit ku njëkk kaa ko moom. Loolu boo demee ci Fiqhul Waadix loolu la wax. Sawkaani wax na ko ala anna al imraata, ala anna al mar'ata ida aqada laha waliyaani li zawjayni kaanat liman aqada lahu awwalal waliyayni. Dégg nga, min zawjayni wa bihi qaalahu jumhur wa sawaa'un kaana qad daxala biha thani am la ilax. Dalilu ala anna man baa shay'an min rajulin summa baahu min axar lam yakun li bay'il axiri xukmun, bal huwa baatilun li annahu baa gayra ma yamliku id qad saara fi milkil mushtari al awwal. Kooka lu wér la. Wala farqa bayna an yakuna al bay'a athani waqa'a fi muddati al xiyaar am ba'da inqiraadiha li anna al mabi'a qad xaraja an milkihi bi mujarradil bay'i. Kooku demal ci Naylul Awtaar, Imaamu Shawkaani yi noonu la ko waxee. Kon njaay buñ la ko defee, keneen ñëw nu jaayaat ko ko te menn marchandise la ak ko jaay moomut ko, marchandise am jàmbur la moom la jaay. Njaay mu njëkk ma rek mooy lii moo valable, moom la ñuy valider. Kon jaay jaayaat baaxut, nañ ko bàyyi ci pàkk yi. Jaay jaayaat baaxut, nañ ko bàyyi ci tool yi. Jaay jaayaat baaxut, nañ ko bàyyi ci marchandise yi. Loolu lépp jullit bu ragal Yàlla du ko def. Bokk na ci njaay yi xaraam, xam ne kenn du ko valider, njaayam ku feebar. Ku feebar jaay dara, Yàlla dogal nga dee ci sa feebar boobu nga jaayee, njaay moom ak kenn du ko valider. Dema dem ba feebar, foo kenn ci ñi lay war a donn, muy kenn ci sa doom yi, ne ko jaay naa la kër gi. Ah, moom te mun a jënd naa ko, am lu mu yëkkati jox la ko yi ci aju yooya. Su boobaa xanaa way doon nga ca des woyal ko, buñ ko woyalee mu woy, way doon nga ca des buñ ko woyalul kenn du ko nangu. Kon dañuy sartaal ci fuqaaw yi, dañuy sartaal ñi xiir ki feebar ci njaay, ci rawatina feebar boo xam ne dañu fa ragal ak génn àddunaam. Waaye bu nekkee feebar bu xoyof mu jaay, njaay ma wér na, donte dee na ca sax. Feebar bu xoyof la, soj rek jaay far dee ca soj ma, dara njaay ma dana wér. Waaye bu nekkoon feebar bu ñu ragal ak dee am, mu njaay ca, Yàlla dogal mu dee ca, booba njaay kenn du ko valider. Loolu mooy wax joo xam ne moo wér ci fuqaaw yi. Bokk na ci ñu xaraamal jaay ndesetam ndox. Yaa ngi ni jëfandikoo ndox mi mu des, nga jël ndeset di ko jaay te fekk jullit ñaa ngi ko jëriñoo soxla lool, loola baaxut. Naha nabiyu an bay'i ma saada min al maa'i an il xaajati wa xasa ala baslihi lil muxtaaji ilayhi min xayri iwadin. Loolu la yonent bi dafa ñaaxe képp ku jëfandikoo ndox mu des sa aajo, dafa lay ñaax la ca des nga maye ko ña nga aajo te Yàlla tax. Buxaari yoog Muslim wéral nañ hadis bi, bokk ci hadis Abi Hurayrata ya, yonent bi ne laa tamna'u fadlal maa'i li tamna'u bihil kala. Ñax mee nekk fi, ñax mi nekk, ndox nekk fa, nga bëgg a terexaale ndox ma pour bëgg caa dëggal terexaale ñax ma, yooyu yëpp dafa xaraam. Kon ndesital ndox kenn du ko tere ab jullit mu di ko jëriñoo. Wàllu woowa nag fuqaaw yi wax nañ ca lu bari, yooyu yëpp ci njaay yiñ tere la. Bokk na ci njaay yiñ tere njaay marchandise mu am ayib, mu wóor la péng ne am na ayib, yow ci sa bopp nga nëbbu ayib ba jaayaale ko ak noona, loola mooma njaay xaraam na. Bu ci ayib nekkee waxal ko borom, bu bëggee jënd, bu bañee mu bàyyi noona. Di jaay di xor, moo tax boo jaayee xor nit ki ci wax, mbaa nga xor ko ci jëf, mbaa nga xor ko ci jëflante, moom bu gërëmee loola mu woy, bu ko gërëmut dañuy firi njaay ma. Loolu kon ida qudia al baa'iu jaasa lahul fasqu, loolu ñëpp ci dëppoo. Su ko defee tamit jaay dagan na nga def ko ku dul jullit. Ku dul jullit mën nga koo jaay, ku dul jullit mën ngaa jënd ci moom. Ku dul jullit daal liñ bañ nga jaay ko mooy kaamil wala ngànnaay loo xam ne da ngaa ragal dañ koy dalee ci kaw jullit ñi. Lu dul loola rek jaay ko ko ci lislaam dagan pour ñu jaay ko, dara nekkut ci. Njaay tamit tabaarakallaahu bokk na ci yaaraam mooy lu ñu tuddee ibaaratul bidaati Laa turaddu wala tustabdalu. Njaay moo xamee ne ni suñ la ko jaayee yow duñ la ko remplacer dara, suñ la ko jaayee doo ko sañ a delloo. Njaay mu xew bees la, loolu dafa xaraam, ndax loolu dafay dugg ci buntab lor. Njaay daal dañuy tànnaloo borom, bu ko neexee jël, bu ko neexee bàyyi, bu ci gisee lu ko neexut mu mën koo delloo. Waaye la buñ la ko xasee jaay duñ la ko remplacer beneen, buñ la ko xasee jaay dootoo ko dellooti, ñi sartal ko ca noona. Loola boo demee ci fatawa bi nga xam ne ulamaaw baladil xaraam ñoo ko bokk def, kooku dañ ko dagganuñ ko, ñu ko tuddee maanaam alfatawa shar'iyya fil masaa'il al asriya min fatawa ulamaa il baladil xaraam. Moomu njaay dañ koy xaraamal. Moo tax ñoom seen luj na bi dajee nañ ne njaay muñ sartaal ne duñ ko delloo, duñ ko remplacer beneen, kooku daganut, ndax sart la bu wérut, te sart bu wérut kenn du ko valider. Loro nga ca tabaarakallaahu bu mag a mag a mag, moo tax kon loolu kenn du ko nangu. Naka noonu jaayaale xatte ay cadeau, da ngay jaay marchandise ne ku ko jënd ma jox la cadeau sàngam, ko cay jaayaale di ko ca raaxaale. Léeg-léeg sax nit ña ñëw duñu soxla sax la ngay jaay, mais cadeau ba moo leen intéressé. Kooku xeet la rek ci xeetu riba, di ribaawu nandite boo bëgg a korompo nit ñi bañ mën a jël sa marchandise mi, te gaa yaa ngi koy def di ko publicité fu nekk. Ku jënd nangam ñu jox la nangam, ku jënd nangam jox la nangam, nga jël loola kole marchandise ma ca cadeau ba. Cadeau ba nekk lu am solo, jublu ca gaa yi mën a jël marchandise ma pour cadeau ba, donte la amuñ ca. Loolu lépp dafay dugg xeet la ci wàllu ximaar karta. Yooyu yëpp aklu amwaali naasi bil baatil la, te Yàlla nee na yaa ayyuhal lazina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaaratan an taraadin minkum wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahiman. Xeet la ci karta, te Yàlla nee na yaa ayyuhal lazina aamanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibu la'allakum tuflihun. Yëpp kon nañ ko bàyyi xel. Su ko defee tamit am na ci xeeti njaay lu ñuy tuddee actionnaire. Su fekkee maanaam waa ji da ngaa bëgg a nekk benn actionnaire ci banque, su fekkee la ngay jënd actionnaire booba la muy jëfandikoo ci xeetu riba la ñuy liggéey, ci la ñuy leb, ci la ñuy leble, ci la ñuy jëflante, nga nekk ca actionnaire ca loola, xam nga ca bàkkaar. Kooku kon lu jar a bàyyi xel la, lu jar a tamit tabaarakallaahu daw la. Kon booy nekk actionnaire, seetal ci li ngay nekk actionnaire lan la, ndax loola nekk na lu dagan wala ci yoo xam ne lu xaraam la. Buy lu xaraam nga bàyyi ko, buy lu dagan loo xam ne lislaam waxu ca dara nga door koo mën a jëfandikoo. Mu ngoog jaay sa actionnaire wala nga jënd actionnaire di ko jaay jaaree ci yoonu internet bi. Am na ñu koy def, di jënd ci internet, di jaay ci internet, bu tegee ci règlement yu leer naññi yoo xam ne jaxase ak jaawale ak juum ak yooyu du ca xam dara nekkut ci, ndax dafa laa gàttal jege bi rek. Bu ca yooyu di xam nag sori ko rek moo gën, ndax ñaareel jafe-jafe rek la lay indil. Jaay lépp loo xam ne dañ koy jëfandikoo ci lu xaraam, lislaam dafa koy tere, dafay xaraam. Ni ki jaay ay xayawaanaat yoo xam ne dañ leen di tëj ci benn parka, yow doo leen jëriñoo, doo leen bàyyi ñu dem jëfi seeni njëriñ. Yooyu yëpp dañ koo miin di roy jukkoy tubaab yi, waaye yooyu yëpp daganut. Naka noonu tamit jaay xeeti yi ñu tuddee ay tusngel, wala nga koy jënd te fekk dañ dorog la, day màndil. Kenn buñ ko defoon rek, buñ ko ñu ko jëfandikoo rek mën naa màndi, mi ngi am, loola dafa xaraam. Jaay yenn parfum yoo xam ne tamit ay parfum la yoo xam ne dafa ànd ak alcool boo xamee ne day màndil, nga xam ko sobe nekk ci ñu liggéeyee ko ca kooka, yooyu yëpp dañ koo miin waaye dafa xaraam. Jaay ay cassette ak ay vidéo yoo xam ne ya cay nekk ay góor ak jigéen ak ay jaxasoo ak yu xaraam, ay fecci, yooyu yëpp ñu jël ko di la ko jaay wala nga koy jënd, dañ koo miin waaye dafa xaraam. Naka noonu tamit da nga yore ay xaru baali baali ngay jaay la nekk ca gannaaw muy tëb ay xar pour ñu lay fay xaalis, kooku dafa xaraam. Yonent bi moo ko tere, Naha an asbil faxli, yonent bi tere na loola. Su ko defee nag kon mu nekk xar mu jigéen mu ñuy tëb wala xar mu góor mu leen di tëb, nga cay fayee ko xaalis di ca encaissé, kooka dafa xaraam. Boo demee ci fuqaaw yi ñu ne xaraam ga nag mooy su ngeen ca sartaalee jàpp ga, ndax mbiram jàpp xarar la, mbiram Yàlla la, mën naa tëb 100 yoon te du jàpp. Waaye bu ngeen sartaalee par yéeg ga, yoon wu ne nangam, yoon wu ne nangam, rawatina loola ñu jox la ko ci wàllu dugub bu muy mën a jëfandikoo ak yu mel noona. Boo demee ci fuqaawu Maliki yu ne yu ñu ci bëri dañ ne loola dara nekkut ci. Kon yii la yëpp danay feeñ ci suñuy jëfandikoo waay yi, waaye dañ koo miin ba yu ci bëri mënuñ koo bàyyi, waaye terewut dafa xaraam. Naka noonu tamit wàllu jaay weccet, yow da ngay wecceeku di jaay, bu ñu waxee nga ne 1000 francs 950 moo fi ne, xaalis nekk benn, nga koy wecceete noonu xaraam na. Waaye bu xaalis wuutee, yaa ngi joxe euro, ñi lay jox CFA wala dollar bi, taux booba di ca tegu mu dara nekkut ci, dagan na, dara nekkut ci. Naka noonu tamit riba dafa xaraam, leble dërëm fayeeku ñaari dërëm, loolu yëpp xaraam na. Te ku koy lekk yaa ngi lekk lu bon. Te yonentu nee na inna laa tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban wa inna laa amara al muminin bima amara bihi al mursalin fa qaala yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibat wa'malu saalihan inni bima ta'maluna alim wa qaala yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum. Lii la yonentu bi wax, di wax ko ci alquran, lañ wàccee ci yonentu bi wax ko ci alquran. Yàlla ne Yàlla dafa teey, lu teey rek lay nangu. Yàlla lim digal way gëm ñi moom la digal yonentu yi. Yonentu yëpp Yàlla dafa ne lekk leen lu dagan ndax ngeen mën a jëf lu baax. Kon jëf ju baax dafa dëkkoog lekk lu dagan. Sooy lekk lu dagan rek, sa cër yi dañuy sawar ci nangoo topp Yàlla, ci julli, ci xoor, ci hubbeeku. Booy lekk lu xaraam rek, sa cër yëpp dañuy tayal ci topp Yàlla, sawar lool ci mooy Yàlla. Waaye Yàlla tamit ne yéen ñi gëm Yàlla, lekk leen way teey li nga xam ne wërsëgal naa leen ko. Yonent bi mu nettali ne am na góor goo xam ne dafa yàgg ci tukki, nekk koo xam ne dafa cugg pëndantu, tàllal ay loxoom jëmee ci asamaan ne yaa rabbi yaa rabbi, fekk wa mat'amuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun wa xudiya bil xaraam fa anne yustajaabu li dalika. Tàllal say loxo bay bëgg a dee naan Yàlla Yàlla. Yonent bi neen fekk sa lekk dafa xaraam, sa naan xaraam, say soluwaay xaraam, ngay dundee lu xaraam, fan la la Yàlla nangulee say ñaan? Fenn. Kon yii yëpp dafa jara daw. Yonent bi nee na laa tasuulu qadama abdin yowma alqiyamati xatta yusala an umrihi fi ma afna wa an ilmihi fi ma faala wa an maalihi min ayna iktasabahu fi ma anfaqahu wa an jismihi fi ma abla. Hadis la bopp Tirmisi yu moo ko solo. Kon mu bokk ci hadis Ibnu Mas'ud ya. Nañuy bàyyi xel kon daw lu xaraam ci jëflante yi, daw lu xaraam ci lekk yi, te loolu bari lool ci xeeti riba yi. Yooyu yëpp tabaarakallaahu ab jullit war na koo daw, war na koo sori ndax mu mën a mucc ëllëg tabaarakallaahu ci mbugalam Yàlla mi. Yii la yëpp tuddal naa la ci lu bari ci xeeti njaay yi ak yu ca xaraam, ak ci xeeti jëflante yi ak ya ca xaraam. Su ko defee yooyu yëpp nañ ko daw, tabaarakallaahu tamit nañ ko sori. Waaye njaay yooyu ma limal la ni mu amee yu xaraam, ni la amee ci njaay yoo xamee ne nii tabaarakallaahu dagan na, ab jullit mën na koo jëfandikoo ci njaayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, jàngale ko, muy njaay moo xam ne dagan na. Mu ne mépp njaay mu tàbbi ci d'accord ak aji jënd ja ak d'accord ak kay jaay, kenn ku ci nekk nangu nga, moo xam nangu gi ci wax la, moo xam ci jëf la, moo xam ci junj la, su boobaa mooma njaay dagan na. Fekk la ñuy jaay tamit nekk na lu jaay, waxtu wa nekk lu waxtu. Moo xam dafa bàyyi ko ci ku muuma ku la koy jaay, baax na. Bu bàyyee ko ci ab silmaxa mu la koy jaay, dagan na. Yooyu yëpp dara nekkut ci.
Ba tey ci njaay yi nga xam ne dafa dagan, yonentu baa ngi koy jàngale sallallahu alayhi wa sallama, mooy lu ñu tuddee bayu salami, njaayam salamle. Salamle nag mooy tey nga jël nit ki jox ko xaalis, mu war laa jox marchandise ma ngeen juboo, moo xam dugub la, gerte la, mboq la, ceeb la, ay yére la, ay fas la, ay mbaam la. Wax na la melo wa, buy lu ñuy peese xam nañ poids ba, buy lu ñuy natt xam nañ poids ba, xam kem ba, xam ban diir tamit lañ koy joxe. Loolu dafa bokkoon ci njaayam xarar, waaye lislaam daganal na ko ngir sàmmanteeg maslaha nit ñi ak yaatal nit ñi ci tinki leen, bañ leen a tamit tënk, xubbi bunti jëflante yi mu gën a yaatu, bañ a tëju. Mu nekk ak yombalal goo xam ne dana nekk njëriñ lool ci commerçant bi, dana nekk njëriñ lool ci ki nga xam ne mooy client am bi. Moo tax sax dañ ko tuddee bay'ul muhaawi, bay'ul muhaawi ji, bay'ul muhaawi ji lañ koy tuddee, ndax dafa nekk jaayam xaajoo ci kumu ci. Lu tax? Xam nga tey commerçant bi bu demee ba jamonoy nawet, ndeysaanam mu bëgg a jënd marchandise moo xam ne moom day joxe xaalis bi léegi léegi, waaye ñoom ñu ngi koy libéré marchandise mi heure traite. Xam nga su boobaa nag jënd gi mu koy jënd, xaalisam dem, mu toog lu yàgg, lu mat 4 mois yoo xam ne liggéeyut ci xaalisam, te bu ci doon liggéeyoon muy rouler dana ci am bénéfice bu bari. Waaye tamit jënd googa muy jënd, lañ koy jox, la muy joxe, lañ koy jox da koy gën a bari lool. Kon moom bu méttee kuma ci commencement wu joxeem bi tamit, bis bu demee ba encaissé lañ ko joxoon rek, li xaalisam te doon lépp dana ko mën a gañe ca bénéfice ba. Waaye tamit baykat bu demee ba heure booba njëlam fëggu, mu néew doole, dana bëgg lool ku ko lebal xaalis mbaa mu lebal ko dund mu mën koo jariñoo léegi. Su demee ba traite am, mu door a joxe loola. Loolu bu njëkk ba xarar la woon, ba tey sax xarar la, waaye dafa bokk ci xarar yi nga xam ne yonent bi setti na ko ne dagan na ngir yaatal jullit ñi, xubbil leen buntu ti tijji leen, tabaarakallaahu tamit bañ leen a tëj. Waaye boo ko seetee loolu fu mu ne nii, nga toog ba heure nawet bi nga joxe ab prix, loolu sax ndeysaanam mën naa am ci transporteurs yi. Jamonoy nawet jot na, màggal jot wala gàmmu jot wala xew jot, ab dëj, bëgg nañoo dem te yore wuñ dara. Safoor bi ñëw andi otoom, ne leen fu ngeen bëgg a dem, ñu ne Touba. Ku ne xam na paas bi normalement 4000, 5000, mu ne 7000 ngeen may fay wala 8000, ngeen bindu ko bëgg a dem, ma jël ko, ñi bindu ko, buñ demee ba janvier ngeen encaissé xaalis bi jox ma ko. Ñu nangu, mun mu nangu, loola dagan na. Bu njëkk nag dafa xaraamoon ndax dafa dugg ci buntab xarar. Su boobaa dana nekk njariñ ci safoor bi moom mi bu demee bu encaissé loola, li xaalisam boobu tëddoon lépp dana ko gañe ci bénéfice ba. Dana nekk njariñ ci ki néew doole, kii soxlam saa ngi taxaw, amul lum ko fajee, mu bëgg ku ko fajal loo xam ne bu bala koo jox lam koy jox traite moo taxaw. Su boobaa tamit dana ko jëriñ moom mooma. Kon loolu tamit dagan na. Loolu ci la ñi dem ba nawet ñi lay lebal dugub wala di la lebal gerte, ñi jox la ko, yow fekk jënd nekk dañ laa jox xaalis bi carrément, nga dem faji say soxla, jënd sa dugub wala nga jënd sa gerte wala nga jënd sa ceeb. Boo demee ba traite bi jot, nga joxe xaalis, nga joxe poids ba ci gerte, fekk wax ngeen ko, xam na ñaata la, xam tamit somba, xam lim ba, xam jamono jañ koy joxe. Loola dana dagan, waaye bul wax ne sama tool bi laa koy génnee. Waxal weer wa rek ak somba ak melo wa. Su ko defee buñ ca yeggee nga joxe ko. Su boobaa loolu tamit dagan na. Su boobaa nag, waaye yow mi Yàlla jox wërsëg nag, ngir Yàlla bul dagg boppi nit ñi.
Xamal yërmande bu baax a baax a baax, jëlee ko ci prix boo xam ne bu jaadoo jaadu la, la nga cay teg ci bénéfice mu nekk lu tuutee tuuti, waaye bañ caa teg loo xam ne lu métti métti la. Nga xam ne tey kilo gerte bi su boobaa mën naa jar 40, yow nga jël ko léegi ci 1000 wala 1200. Loolu wax dëgg Yàlla métti na lool ba jéggi dayoo. Da ngaa rey waa ji ba pare door ko jëriñ. Xam nga loolu baaxut, te koo rey kay jëriñ jëriñ xetu fa. Dugub ji mën naa nekk 30, nga jëlee ko ci 8 dërëm mbaa 7 dërëm wala 10 dërëm, tuuti na ba jéggi dayoo. Ragalal Yàlla mi la dimbale nga xam loo xam ne yow fekkee nga xam lu fekkeele. Yàlla mënoon na laa fekkeele te doo xam lu fekkee, nga dimbalee ko ñii nga xam ne fekkee nañ mais xamuñ luñ fekkee, nga dimbale leen ko te Yàlla tax. Te loolu li gënoon sax nga def la Usmaan ibnu Affan defoon ba mu ñëwee fekk Madinatu Munawwara dundu jafe, mu andi marchandise, gaa yi ñëw leen, luñ ko tegal bénéfice mu ne du ma leen ko jaay. Man daal bi ma jëndee benn, ku mën a teg juróom-ñeent muy 10, muy 1%, kooku laa mën a jaay, ku ko mënul du ma la mën a jëndal jaay dara. Gaa yi ne ko mënuñ loola, mu ne daa bàyyi leen ma dem jaayee ko koo xam ne mën na ko. Kan la? Mu ne Yàlla. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha. Jël dund ba lépp séddale ko waa dëkk ba, ne leen jël leen te Yàlla tax, bu kenn fay benn dërëm. Ki ma koy jox bu yowmal qiyaamee, benn pepp bu ma ko jox dana ma ko fayee 700. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Xam nga ne loolaa ëpp doole. Tagg woowu du fi jug mukk ñu koy bàkkee Sayyidina Usmaan. Terewut bokk na ki ñu ëpp xalal ci saxaaba yonantu bi, di troisième xalifaab yonantu bi, di koo xam ne malaaka yi dañ ko rus, Yàlla rus ko, yonantu bi rus ko. Benn bis yonantu mos naa toog am lu feeñ, Aboubacar ñëw defaru ko, Omar ñëw defaru ko, Ousmane ñëw mu defaru. Aysatu ne ko lii nag lu ko waral? Mu ne ko Ousmane Yàlla fa ko rus, malaaka yi rus ko, kon man mii di yonantu bi Yàlla faaw danaa rus Ousmane. Kon nag def lu baax am na solo, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Xeeti njaay yooyu ma wax la ne dagan na ala kulli xaal, ñi nekk ci yu xaraam yi ñi bàyyi ko. Te mooy li ma la wax noonu, mooy leble rek. Waa xeetu leble woowa yonantu ba mu ñëw Madina fa fekkoon gaa yi di leble bor ci 2 at, wala ñi leble yàpp wii ñi reen di gëlëm gi tey nga koy fayee yàpp woo xam ne sax ka ko war a jur ëmbagul ko. Yonantu bi ñëw ne xaraam na. Man aslafa fi tamrin fa fi kaylin maalumin aw wasnin maalumin aw wasnin maalumin ila ajalin maalum. Yonantu bi ne képp ku na ma leb ci tàndara mën a leb ci natt guñ xam poids bi nangam la, wala buy lu ñuy peese ñu ne nangam la, buy lu ñuy natt ñu ne nangam la, diir sàngam tamit laa koy fayee. Kon loola ci xeetu leb yooyu dara newu ci. Kon nga leble dugub jamonoy nawet, ragal Yàlla rek tax nga ne bu déwénee fay leen ma li ma leen lebaloon ci même poids ba, bu ci kenn dolli dara. Boo ko defee Yàlla fay la de. Wala nga lebal nit ñi xaalis, bu déwénee ngeen fay ma, bu ci kenn teg benn dërëm, dana bàyyi leen maag Yàlla rek, Yàlla dana la fay ba nga rus. Waaye nag su ne damay leble xaalis ngeen fay ma dugub wala gerte wala mboq, dañu xam poids ba nam toll. Ci njëlbeenu lislaam dafa xaraamoon, waaye mujj gi dagan na. Su ko defee mu nekk buntu bu Yàlla hubbil nit ñi pour ti bañ leen a xatal, tinki leen, bañ leen a tënk, mu nekk njariñ ci commerçant bi, nekk njariñ ci baykat bi néew doole bi, ndax dañ ko jox léegi lu mën a jariñoo léegi faj soxlaam. Kee tamit moom di xaar feeg 4 weer, bu koy jotee tamit bénéfice ba cay tegu dana ko mën a jariñ. Waaye li ma koy dénk, lislaam dénk ko, na ragal Yàlla, bañ a dagg bopp nit ñi, xam yërmande bu baax, teg ca tuuti, bañ caa teg lu bëree bëree bëri. Nga xam ne ki nga lebal bu la fayee lam bay sax dafay mujj lebaat la, nekk ca néew doole ga ba dee. Loola tamit baaxut, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee lu ñu tuddee bay'ul araaya, bay'ul araaya dagan na. Boo demee ca imaam Ahmad wax na ca musnadam ba, jëlee ko ca hadiisu Sayd ibnu Saabit, mu ne anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam raxasa li saahibil ariyati an yabiaha bi xarsiha wa li muslimin bi xarsiha wa li musalimin bi xarsiha tamran yakulunaha rutuban. Fuqahaa yi nag wuute ci tafsiru ariya mooy lan.
Saafi yu nee na mooy jaayee tàndarma ju tooy ju nekk ca kaw tàndarma ja wittaguñ ko, nga jaayee ko ci tàndarma juñ witt ba pare ci nattale. Tàndarma ji witt nañ ko ba pare, xam nañ ne 5 barigo la. Tàndarma ji nekk ca kaw garab ga ñu jox la ko mu tooy wittaguñ ko, ñu nattale ko ne bu demee ba wow bañ koy war a witt dana war a mat 5 barigo, ñu joxaale la lii, yow nga dem fage sa soxla, xaar ba lee jot tamit nga jox ko waaje la ko joxoon. Loola daganutoon ci njëlbeenu lislaam, mais mujj na dagan, mu dëkk ci buntab ruxsa, mu yolombal goo xam ne Yàlla ñu ko defal. Yonent bi jàngal ji ko. Waaye la ñuy nattale tamit nag bu mu paase 5 dabi wusux, ndax bu ko xasee xëpp rek nattale ko day mën naa xëpp ba jéggi dayo, mbaa mu manqué ba jéggi dayo. Kon daal bu bëree ba jéggi dayo duñ bëgg nattale googa, waaye bu ko néewee rek dara newu ci. 5 dabi wusux jëm suuf, loolu la ci fuqaawu yi wax. Kon tabaarakallaahu, njaay yi xaraam limal naa la ca yu bari, njaay yi dagan limal naa la ca. Te wax naa la njaay balaa mën a wér di dagan rek dañuy sartaal ci wér ga juróom benni sarta mu nekk ca la ñuy jébbale, ak ñetti sarta nekk ca jëmmi njaay ba. Yooyu yëpp bu ci manqué rek du mën a baax. Waxoon naa la kiy jaay war naa am xel, kiy jaay war naa jàqee la muy jaay bu nekk lu xaraam, muy lu sobe wala muy lu sobeeku. Ka koy jënd ci moom war naa am xel, wala mu nekk lu jàqee. Njëggam la jox pour nga war koo jaay, bu mu nekk sobe, bu mu nekk lu lislaam tere ab julit tamit moom ko. Yow la nga koy jébbal tamit mu nekk lu njëgal la, bu mu nekk lu lislaam tere ab julit moom ko, bu mu nekk soba. Waxtu wa ngeen di fas loola na nekk waxtu woo xam ne duhut waxtu wuñ xaraamal ku fa jaay. Yi la yëpp bu ca dàquwante ngeen d'accord ca ci wax, jaay naa la ko ci 20,000, nangu naa. Ngeen def ko siixatul maadi, ci lay mën a dagan, mais bu nekkee mu daare du dagan. Jaay naa la ko, nga ne jënd naa ko. Jaay naa la ko ci 20,000, jënd naa ko ci 20,000. Waaye boo ne ko danaa la ko jaay ci 20,000, mu ne danaa ko jënd ci 20,000, wax ju tegagut fenn la, wéragut. Foofu siixatul mudaari la, mais siixatul maadi ci lay njaay di mën a nekkee, loola mën a wér. Ñoom ñaar ñëpp ñi bokk daw waxtu wa, buy waxtu dagan, waxtu xaraam ak jaay yi ñuy nodd ak jumaa ba ñuy jullee bay sëlmal, yooyu yëpp xaraam na. Xam na ñoo xam ne nag ndeysaanam bu waxtu wa jotee sax duñ jaay, dañuy wàcce seen cantine ya toog, te waroon na dem julli ju jumaa. Yaa ngi perte ñaari yoon. Lii ngay bëgg a jaay xamoo da nga ko jariñoom déet, xamoo da nga ko muur lam déet. Kon dee leen tëj seen cantine yéen commerçant yi, di dem ca jumaa ja mu teel. Yonent bi nee na ku dem ca waxtu wu njëkk wa xam nga yoolab ku jaamoo Yàlla gëléem, bu ñaareel ba nag, bu ñett ba gàtt, bu ñeenteel ba ganaar, bu juróomeel ba nen. Nen nag mooy dem ba imaam di xutba ñiy taxawal ngay door di ñëw. Waaye xam nga diggante booba mënoo fee xam bénéfice bu day ni gëléem, waxuma suñ gëléem yi mais gëléem nga ca Yàlla. Mënoo fee xam bénéfice bu day ni nag, waxuma suñ nag yi mais nag wa na ko Yàlla compté jàppee ko. Kon nañuy teel a dem ca jumaa ja di julli ji, tëj suñ cantine yi. Xalil nee na même bu la jumaa jàpput sax bëgg nañ ko tëj sa cantine bi ngir xormaal jumaa ji. Waaye jumaa ngi jot, marché bi continuer di dox, nit ñaa ngay jëndal ma jaayal la, sa yoon nekkut ci la ngay jëf, dootu xamante benn barke, doo ko jariñoo dara. Mën nga koo fajoo wala ñu sàcc ko wala mu lakk wala mu yàqu mbaa ñu nax la ko, trian la ko. Kon nañ jël suñ mbir yi di ko delloo ci Yàlla. Su ko defee Yàlla man ñoo dimbale si suñ àdduna, man ñoo dimbale tamit ci suñu àllaaxira. Kon wax naa la mbiri njaay yeeg yu xaraam ya. Boo ma toppee suba ci waxtu wi danaa la wax nag tegginu njaay. Njaay dafa am teggiin, bëgg nañ ko ci kiy jaay, am na teggiin yoo xamante dafa nekk ci kiy jënd. Boo ma toppee suba ci waxtu wi la doon insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.